Gëmul yow perte nga gaañi doy leen loon ngëm loo waaye mën woon yaaya maama booy xale yi xamuñu fu nu jëm dolli leen xalaat.
Ayda kay.
Waaye yaay booy, ma defe ni danga doon nelaw.
Yaay booy de nelaw nelaw ak commencé rek nelaw. Yaay de rajo la doon déglu.
Rajo?
Waaw.
Pour man yaa ngi dallu.
Dallu ma. Yow fan nga jëm ni?
Avec ba da laa jëm.
Avec la?
Avec bi ci bopp koñ.
Waaye Ayda, yow xanaa yëgoo li xew?
Lu xew?
Yow Ayda, yow xam nga yow lu ma naqari mooy Ayda doo déglu rajo, Ayda doo seetaan télé, Ayda indo yi rek nga topp. Ayda ba xamoo li xew ci réew mi. Yow Ayda, damaa xam ne yow président de la république décret bi mu génne, Ayda àdduna yépp dégg ko di ko rafetlu, nga xam ne ni daje fenn amatul, lépp lañu tere, muy tudd, ngénte lu mag, tuur, daayira ak lépp lañu tere, ay cant ak bàyyiwuñu lenn. May wax yow nga may wax.
Ñun bëriwuñu, 100 personnes dong la.
Yow xanaa doo dégg Ayda? Yow Ayda, coronavirus bii lëmbe àdduna wërngal këpp, ñëpp tiit jaaxle, tax président ne bu kenn benn daje bu mu am fenn. Bu doon loo dong jàkka yi ñu bàyyi la ñu julli ak jumaa yi, te terewul dañu ni dañuy bañ daje. Ayda, xam nga lu ma bëgg nga réglé te nga nekk nit. Corona ji bu la tiitalu, man mii doom di sa ndey tiital na ma. Yaa ngi dégg? Sa tànk nag bu mu génn kër gi di dem fenn. Foofu rek laa yem ak yow.
Dem ñëwaat rek fii soriwul.
Mani Xaaral ba ma wuy téléphone ba pare. Waaye yow xale bi yow. Allo. Ah, doomu jàmbur, namu naa la taaw. Mbaa am nga jàmm bu baax? Góor rek namu naa la mbay mbasu. Mbaa am nga jàmm bu baax? Waaw, maa ngi sant, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, réew maa ngi nii rek. Ayda moom laa ngi nii, moom laay waxal.
Moom sax laa yàkkamti.
Dégg nga ko mu naan moom laa yàkkamti. Mbaa am nga jàmm rek? Ah doom, xanaa jaaxle rek, jaaxle rek, wallaay jaaxle rek. Feebar bi moom yëngal na àdduna, corona mii. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla nañ ci Yàlla muccal rek.
Ama gaawal ni ngay def ngay corona rek.
Waaw, baax na.
Maa namm sama jëkkër.
Nu may def doom ndax kii am, xaaral ma jox la ko après ñu eggale am xale bii.
Allo, waaw. Ah mon amour, namm naa la, tiit naa torop nag. Feebar bi may dégg yépp, mbaa yaa ngi ci jàmm rek? Waaw, alhamdulilah. Kon yow daal gaaw a ñibbisi rek, fii moom lépp ok, macha Allah. La woon fa woon, xam nga man moom damay gérer. Waaw, yaa ma gën a xam. Ah, day coupé. Waaw, d'accord, waaw, baax na kon, à plus. Maa moom moo coupé. Waaye maa lii numéro Sénégal la.
Nga naan ma numéro Sénégal. Man daal xam nga lu ma lay xamal bu duggaat mooy fii moom sa tànk bu mu fi buuse. Yaa ngi dégg? Corona ji moom toog la président woote na ñëpp toog. Foofu rek laa yem ak yow nag.
Ba mënoo comprendre li may
Waa xam nga lu ma bëgg. Nekk ci amee ca Europe di ma woo nga naan ma numéro Sénégal. Li lay wax dama ko waxoon. Ay waay waay ji ngay jaaxle naa ko dëgg Yàlla. Corona mi de Yàlla na ko fi Yàlla jële. Jaaxle naa lool ndax li tax Macky Sall daal jël décret bii wax ko ni ñëpp bàyyi na corona gaaw na lëj leen. Ah waay, corona demal nga banu nag ngir Yàlla yonent bi, ñun taluñu ko, mënuñu ko. Ah waay, corona mi la jël nañu de, la jël nañu torop nag, dana nu ba nag. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla muccal ñëpp. Ah, corona la jël waay nga xam ne damaa sonn nga sama bopp mi te xaaral ma teg nii tuuti dal.
Xale yi xamuñu fu nu jëm.
Jaaxle naa lool. Ah waaye nag Yàlla baax na, corona la jël na nit ñi waay. Ah, ñun Sénégal gi corona dafay xaj nañ dimbali nag te dem taluñu corona taluñu corona.
Kéemaan la doon noon, kéemaan la doon noon ci bu yonent yi daan wootal yéeféer yi ci yàlla diine lislaam. Kéemaan la doon noon yaay, kéemaan la doon noon ci bu yonent yi daan wootal yéeféer yi ci yàlla diine lislaam. Muhammad Rasulullah wala nu yoon ñun mindeef jambi dem tey rëccu gunge ko lu mel ni jar na mooy Bu yonent yi daan wootal yéeféer yi ci yàlla diine lislaam, kéemaan la doon loon yaay, kéemaan la doon noon ci bu yonent yi daan wootal yéeféer yi ci yàlla di.
Mu ngi Sénégal, mun ma nekkul Sénégal. Allo, waa yow da ngaa def ni damaa dof. Yow yaa ngi Sénégal, amoo loo may expliquer. Yaa ngi Sénégal sànq ba ma lay wax, lu tax waxoo ma ko? Ba nga wootee mënoon nga ma kaa wax. Lan lay dal? Bàyyi ma nga naa ma dala. Ah, ñoom ñoo la téye teewu jàmm. Ah, dañ lay surveiller foofu pour combien de jours? 17 jours. Mënoo ma ko woon teel a wax? Man maa ngi mer tellement que yàkkamti rek pour dal sa kaw. Di danga koy teel a expliquer nit ki mu mën a comprendre. Waa ok, incha Allah. Mère bi kay duma ko wax dara. Waa ok, waa baax na. Amal jàmm rek, sa jàmm mooy sama jàmm. Waa baax na, alhamdulilah rabbi alamin. Comme li ma doon xalaat du moom rek, baax na.
Kéemaan la doon noo ci bu yonent yi daan wootal yee.
Sànni rek. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wa Aïda, yow lu ma la waxoon Aïda, jamono Aïda corona ji Aïda. Na nga yem fa nga dëkk Aïda.
Waa maa lii danga yow danga am gan.
Muy wut fii ci kër gi.
Ah, gan bu mat gan na nag.
Yow bàyyi ma waaye nga naan ma gan bu mag bu gan.
Doo dal léegi ba gis ko.
Mënumaa dal gan gi daal, mënoon naa toog fa mu dëkk nag, ndax jamono ji moom du jamonoy dem fenn. Ñëpp kenn ku ne fa nga dëkk nga toog, ndax dañu ne kenn bu mu jàkkaarloo kenn. Yow mii sax fi ne nii léegi ma tàmbali di def distance sama diggante ak yow.
Ndax corona bi rek Waaye duggal ci biir ni nga xam ne gan gii bokkut ak gan yow.
kese.
Duggal.
Waa baax na.
Du ne daal yegg si rek.
Dégg mu naan yow daal yegg si rek.
Gan gaa ngi nii.
Waa yaay, yow tamit bu ma daw, yow tamit yow xanaa bu ñëpp dee daw sax yow nga mën a waajal sa daw sa daw.
Wax dëgg.
Bokku ndax fi mu ne nii moom corona ji yëngal àdduna réew mi, te yow fa nga jóge nag, ah wax dëgg Yàlla maa la jur nag, daw ma la de, waaye fa nga jóge moom feebar bi fa la ne. Yii demal nee rek, bàyyi ma nii fii baax na.
Xanaa na moo ko.
Namm naa ko lool, sama doom di góor ji aw ma lu dul moom, waaye toogal noonu rek, bàyyi ma nii rek.
Daal kenn comprendre yow.
Waa aale, man de xam nga lan mooy sama problème ak lu ma lay laaj. Aale, foo aw ba dugg ci réew mi?
Man nag xam nga lan mooy sama problème nag yaay.
Ah.
Sa yii nga jële woon Màkka noo def ba mu tegu fii ba léegi nii mooy sama problème.
Bu ko utiliser bu ko sax laaj.
Yow ah doom, mbaa xool nan la bu baax, ndax suuf ci suuf tëj ne, ci kaw tëj ne, mooy yow doom aale foo aw ba dikk?
Bi may dugg fekku ñu tëj frontière yi, mais damaa dugg rek, le lendemain laa dégg ñun tëj nañ frontière yi, mais ñun bi ñu duggoo automatiquement dañ ñu wax kaay leen dem toogi nee.
Waaw.
Loolu dégg ñu naan mettre en quarantaine.
Waaw.
Loolu lañ ñu defoon di saytu suñu yaram ba xam am na doomu jàngoro bi wala amul doomu jàngoro bi. Xam nga maa ngi la koy wax par téléphone.
Waaw, waxoon nga ma.
Léegi nag bi ñu xoolee ba xam ne ñun amuñu feebar bi, ci lañ ñu bàyyi ñu dugg ci réew mi. Bi ma ay day woo, maa ngi naan bul wax dara sama yaay, ndax sama yaay moom loolu ko wax tiit na. Doo dawal sa oto taxawaalu, doo taxaw ci arrêt bus yi, doo dem fenn. Yow sa néeg rek ngay toog. Boo dee génn ba génn lu am solo moo lay génne.
Bu dul loolu doo génn.
De policier dañ lay kat na duggaat ci biir.
Mbaal. Kon métti woon na situation.
Yee moo tax C'est-à-dire comme que nag demee na noonu, ñu mel ni kun tëj kaso. Léegi nag laa ne woon naa profité daw ñëw, comme que man fi ma nekkoon jotoon na noo xool ba xam ne amuñu.
Xool la de moom da xool bu baax a baax a baax, mbaa xool nan la bu baax a baax a baax ba xam ne amoo dara.
Waaw, xool googu nag moo tax ñu bàyyi ñu dugg ci réew mi. Xanaa xamoo fi mu ne nii yaay, fi mu ne yaa Macky Sall yéen a yem ci réew mi. Xam nga lu tax? Fi mu ne nii Macky Sall président de la République bi mu doon, wàcc na siège ba.
Dëgg la.
Ministre de la santé la léegi.
La wax ma dëgg.
Yow mii Ministre de la santé nga.
Wallaay doom dëgg.
Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé la.
Wallaay doom, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Talla Mbaye ministre de la santé la. Manka Mbaye ministre de la santé la.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la doom.
Borom kër yëpp ministre de la santé la nu.
Dëgg la.
Ndax fi mu ne nii benn objectif rek lan am. Mooy nu fi coronavirus jugee.
Corona kay na dem.
Eh, kooku nag moom moo la jël ñëpp na.
Xale yi.
Eh, coronavirus bii war nañ cee wax de.
Dolli leen xalaat ba ñu mën a wallu.